Jullit mbokk yi, maanaam lii nga xam ne moom la ñuy dund dafa am ay dars, ay njàngat yoo xam ne moom lañ ci war a mën a jànge. Ndax jullit lépp lu mu gis rek da ci war a xalaat, waaye lépp lu mu gis rek da ci war a gis ne borom bi subhanahu wa taala kese moo fi ne. Dafa war a gis ne walahu fi kulli shay'in aaya tadullu ala annahu wahid, tadullu ala annahu laa ilaha illa allah. Maanaam loo xool rek da nga gis ne Yàlla rek Yàlla. Ba ci feebar bi mbokk yi, wallahi Yàlla rek Yàlla. Ani ñen ñi nga xam ne doomu aadama yaakaaroon nañ leen ci ne jàpp nañ ni asamaan buy wadd sa ñoom danañ ko téye. Ana ñooñu? Allahu akbar. Ana ñooñu? Feebar bi nga xam ne kenn mënu ko gis ak bët, mu nekk lu tuuti, mu nekk mbindee fi Yàlla. Borom bi nee na walillahi junuudu samawati wal ard. Borom bi nee na soldaari asamaan ak soldaari suuf man maa leen moom. Borom bi ne wa ma yaalamu junuuda rabbika illa huwa wa ma hiya illa dikra lil bashar. Yàlla ne feebar bii benn soldaar la ci samay soldaar, ndax kenn xamul samay soldaar ku dul man Yàlla. Yàlla ne li ci am solo nag wa ma hiya illa dikra lil bashar, loolu moo ci am solo, mooy ne waar la. Feebar bi warul ñëw rek jàll, déedéet, ab waar la ñeel mbindeef yi nga xam ne ñoo doon mooy Yàlla, mbindeef yi nga xam ne ñoo lànkal Yàlla, mbindeef yi nga xam ne Yàlla da leen ubbil àdduna ak li ci biiram. Ñu dem bañ jàpp ne moom nañu àdduna moom bu toll ni yoonu Yàlla nekkatu ci. Allahu akbar, yoonu Yàlla nekkatu ci àdduna. Ñu ne Yàlla xaar ñu fale, ndax yow mënoo ñu régler suñuy problème, yow Yàlla mënoo régler suñuy problème, ñun ñoo ko mën a régler. Mbokk yi, ana Amérique, ana France, ana Espagne, ana Italie, ñi nga xam ne ñun bu ñu daan jaaxle ci ñoom la ñuy dem, ana ñu tey fu ñu tolloo corona? Allahu akbar. Wa anna al quwwata lillahi jamia. Doole, doole kenn naa ko moom mooy Yàlla kese, ku dul Yàlla amoo kàttan, amoo doole. Mooy la hawla wala quwwata illa billah. Yàlla nee na nii laay jëflanteeg samay jaam. Bu mooy Yàlla gi baree, ñu weddi Yàlla, bokkaaleeg Yàlla, diw mooy Yàlla, diw mooy yonente Yàlla Muhammad, diw mooy Mahdi, diw mooy xutbu zaman. Déggoo leen ko ci réew mi. Allahu akbar. Ñun waa Sénégal weesu nañ foofu, wax nañu fii ci réew mi ne diw moo sàkk Yàlla. Allahu akbar, diw moo sàkk Yàlla. La hawla wala quwwata illa billah. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim. Wallahi baat bu diis la. Takaadu samawatu yatafattarna minhu wa tansaqu al ard wa taxiru al jibalu hadda an daaw lirrahmani walada. Asamaan saa ngi bëgg mbàbb suñu kaw, suuf saa ngi bëgg xar, montagne yaa ngi bëgg màbb, ndax Sénégal nee nañu diw moo sàkk Yàlla. Sénégal nee nañu diw moo sàkk Yàlla. Waa diw moomu sàkk Yàlla fan la nekk ci corona bi? Xanaa nekk Sénégal? Xanaa nekku fi? Ana mu ayna al muluk, ayna al jababira, ñi doon joxe wane ne ñooy borom kun fa yakun, ana ñu? Ñoo moome kàttan, ana ñu? Wallahi ñépp a nax saay, ñépp ay dawante fi mu ne nii. Mbokk yi, wallahi lii ku mu jàngalul yawmal qiyaama dootoo waaru. Ki nga yaakaaroon tey jii boo demee ci moom dalay daw, am déet? Boo koy jox loxo dalay moytu, dimbali ma, day taju ci biir néegam. Allahu akbar, wallahi day taju ci biir néegam. Sa yaay bi la jur su ko feebar bi daloon da nga koy moytu, am déet? Allahu akbar. Ak yaay ji la jur ni mu toll, bu ko feebar bi daloon da nga koy moytu. Sa baay bi la jur bu ko feebar bi daloon da nga koy moytu. Sadaqa allahu tabaraka wa taala. Wallahi Yàlla wax na dëgg. Yawma yafiru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Lan moo tax? Parce que li kulli mri'in minhum yawma idin sa'nun yughnihi. Wallahi ku nekk yawmal xiyaam di nga am problème bu la doy ba nga xam ne da ngay daw sa doom, da ngay daw sa baay, da ngay daw sa tante, da ngay daw sa njaboot. Lan moo tax? Parce que say problème yow xamagoo kaña lay réglé wu, waaye xamoo fan ngay mujjee. Problème bu ndaw bii mooy feebar bi, ku ci nekk boppam lay tal. Bu dee Feebar bii nga xam ne moo nekk ci àdduna, mu nekk lu tuuti ci nattub Yàlla, lu tuuti la, lu tuuti. Bu fekkee moo tax ku nekk di daw moroomam, fa kayfa, naka lay mel? Ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibaalu suyirat. Mbokk yi, nan lay mel bés bi nga xam ne àdduna day wolbatu, suuf si yëngu, ñu nekkoon ci biir suuf dekki, ñu dégg woote ba: yaa ibadallah hallumu ila Allah, yawma yad'u daa'i ila shay'in nukur, xussa an absaaruhum yaxrujuuna min al ajdaas ka annahum jaradun muntashir muhtiina ila daa yaqulu alkafiruna hada yawmun asir. Keroog bi ñu wolee ci buftu bi, ñu wooñu pour ñu wuy ji Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, nañ ko bàyyi xel. Yawma yaqumu naas min quburihim xufaatan uraatan xurlan. Def na bàyyi xel de. Bés bi nit ñi di dog seeni bàmmeel, kenn du sol tubay. Allahu akbar, la ilaha illallah. Kenn du sol yere. Est-ce que yéen a ngi xool image boobu? La ilaha illallah. Kenn du sol yere, kenn du sol yere. Yow ki nga yaakaaroon ba nga xam ne bu toogee yow ñeme woo toog ci kanamam, da ngay sukku, ki nga doon raamal du sol yere. Wallahi, ñéppay jóg. Kama badana awwala xalqin nu'idu. Yàlla ne ni ma sàkke woon nit ki mu ñëw ci àdduna, noonu laa koy dekkile yawmal qiyaama, comme liir buy soog a judd. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp lu ñu daggoon ci ku góor ki dañ ko koy delloo. Allahu akbar. Ñépp taxaw, kenn du sol yére. Mbokk yi, loolu jar na bàyyi xel de, jar na bàyyi xel de. Kenn du sol yére. Yaa Aïcha mu ne ko: yaa rasulallah, ar-rijaalu wa nisaa, góor ñi jigéen ñi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: al amru ashaddu min dalik. Yow yaa fi nekk di xalaat góor ak jigéen. Allahu akbar. Mbokk, misaal maa ngi nii ci àdduna. Jëlal bateau le Joola. Allahu akbar. Bateau bi keroog bi muy suux, ndax jigéen su daanu woon sa kaw di nga sentir ne jigéen la? Ña nekkoon ci biir bateau ba, bu góor daanu woon ci biir ndox mi, jigéen daanu ci kawam, ndax dana sentir ne jigéen la? Te loolu benn affaire bu tuuti la par rapport ak yawmal qiyaama. Boo ko doon gam-gamle ak yawmal qiyaama, bateau le Joola lu tuuti la ci yawmal qiyaama. Yawma yaj'alul wildaana shiiba, as-samaa'u munfatirun bi, wallahi kaana wa'duhu maf'ula. Borom bi nee na xale bu ndaw day tiit ba bijjaaw, bopp bi day weex taal. Yawma tara naasa sukaara wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna adaballahi shadid wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha. Jigéen day tiit ba immi. Fii la ñu gis ci examen yi, résultat baccalauréat, ay xale yu jigéen ñoo xam dañuy tiit ba daa di génnee li jigéen di génne ci sur place ndax tiit. Am ñoo xam dañuy xam am déet, dañuy daanu xam. Fa kayfa nag yawmal qiyaam nga war a jàkkaarloog Yàlla subhanahu wa taala, yow ak moom kese ngeen war a lijjanti. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu kenn yaakaar ne yawmal qiyaam soo ñëwee dafa am koy àndal mu toog ci kanamu Yàlla, kooka naan Yàlla kii sama diw la, sama taalibe la, sama rakk la, sama bàjjen la. Déedéet, parce que askan dadul am. C'est-à-dire sénégalais yi dañoo war a yeewu. Image bi ngeen di jox àdduna nii, yowmal xiyaam melu noonu de. Yowmal xiyaam amul bàjjen, amul sëriñ, amul tànt, amul mag, amul baay. Lan moo fa am? Abd. Abd mooy jaam. Ñépp ay jaam lañ, ñépp ay jaam lañ. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahmani abda, laqad ahsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Borom bi nee na kenn par kenn la ñuy ñëw ci kanamam. Mbokk yi, kon si feebar bi dañ ci war a jàng yawmal xiyaam, mais dañ ci war a jàng ne islam mooy diine dëgg. Ñu jàng ci ne yonente bi salaa salaam lépp lu mu wax rek dana am. Waxoon na ne wala zaharat fihim alfahisha hatta yu'linu biha illa zahara fihim alwaba, zahara fihim taun wa awbiatun lam takun fi aslafihim. Nabilaay Muhammad ne woon na sallallahu alayhi wa sallam, sama xeet bu ñu demee ba fowee mooy Yàlla boobu nekk diggante góor ak jigéen, ba ñu ko fowee nag, ku nekk laaj boppam Sénégal fu ñu toll foofu, mooy Yàlla bi nekk diggante góor ak jigéen. Ñaata xale yu jigéen Fii ci Sénégal ñoo amul xale yu góor yu génn ak ñoom, ndax bari nañ? Allahu akbar. Est-ce que bari na? Ñaata xale yu jigéen fii Sénégal ñoo amul xale yu góor yu génn ak ñoom, ndax bari nañ? Bariwuñ. Mais ñaata xale yu góor, la hawla wala quwwata illa billah, ñaata xale yu góor ñoo amul xale yu jigéen ñoo xam ne dañuy génn ak ñoom? Bariwul. Lii la rasulullahi waxoon sallallahu alayhi wasallam, nee na mooy Yàlla boobu bés bu fesee ci réew mi, Yàlla dana andi mbas, mooy comme bii, mais dana andi feebar yoo xamee ne seeni maam xamuñu ko woon. Sunu maam xamuñu woon sida, xamoon nañu? Déedéet. Xamoon nañu diabète? Déedéet. Xamoon nañu tension, cancer nag xamuñu ko woon. Sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi yonent Yàlla Muhammad wax na dëgg. Mbokk yi, kon dañoo war a jàng ci feebar bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu andi dëgg la. Kaña la Yàlla waxoon ne waqarna fii buyutikunna? Loolu yàgg na, junni at ak nangam ba Yàlla waxee ne restez chez vous. Loolu yàgg na. Waqarna fii buyutikunna, soxna yi des leen ci kër yi, borom bi ne bu leen génni di jaay seen bopp. Kaña la waqarna fii buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula? Mais kaña la yonent Yàlla Muhammad waxoon sahaaba bu màgg boobu, mooy Uqbat Ibnu Amir, mu ne ko nan laay def ba mucc ci mujjub jamono? Mujjub jamono problème yi day bari, feebar yi bari, nan laay def ba mucc? Mu ne ko ñett, ñett. Amsik alayka lisaanak, teel sa gémmiñ gi. Allahu akbar, teel sa gémmiñ gi. Mbokk yi, defe naa gémmiñ yi teye nañ ko de, dañ ko masqué. Allahu akbar, teel sa gémmiñ. Kon teel sa gémmiñ ci ngay mucc àdduna, ci ngay mucc àllaaxira, nekkete ci ngay muccee ci feebar. Mais feebar bi loolu lu tuuti la par rapport ak làmmiñ li mu la mën a jox ci bakkaar. Ndax ñiy daanu ci biir sawara yowmal xiyaam, la ca gën a bari seen làmmiñ moo leen daaneel foofu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: wa hal yakubbu naasa fi naari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim. Yonent bi waxoon nañ tee suñu gémmiñ bu yàgg, ñu bañ, ñu lànk, ñuy wax lu ñu neex. Tey ji corona bi mu ñëwee lu mu def? Téye leen gémmiñ yi, téye nañ ko par la force am de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne wal yasaka baytu, mu ne sahaabi bi sa kër na yaatu ci yow, moytul grand place, grand place baaxul. Tey ji defe naa ñu ngi moytu grand place yi dem déet. Te yonent bi waxoon na nañu moytu toog ci mbedd, iyaakum wal julusa fi turuqaat, bu leen toog ci mbedd mi. Kon sadaqa rasulullah. Mu ne sahaaba bi wabki ala xati'atik, jooyal say bakkaar na la doy. Fi mu ne nii ñépp a ngi raxasu. Virus bi mooy bakkaar, virus boobu. La hawla wala quwwata illa billah. Mais est-ce que ñun ñu ngi raxasu ci bakkaar dëggantaan bi, bakkaar dëggantaan bi, est-ce que ñu ngi ciy raxasu? Voilà, maanaam virus bi su taxee sa loxo wala boog sa loxo salte, da ngay ragal nga feebar. Moo tax da nga yee saabu bi di raxasu bu baax bu baax. Allahu akbar. Hal xasalta nafsaka min adunub? Est-ce que raxas nga sa bopp ci bàkkaar yi? Voilà. Kon sadaqa rasulullah. Mbokk yi, kon corona bi yépp ay leçon la yoo xam dañoo war a dellu ci Yàlla, daf ñoo war a delloo ci Yàlla. Ni ñu téye suñu gémmiñ, bu corona bi jeexee nañu téye suñu gémmiñ ci jàmbur yi. Allahu akbar. Nañu téye suñu gémmiñ ci jàmbur yi, nañu bàyyi jëw, nañu bàyyi saaga, nañu bàyyi rambaaj, nañu bàyyi wax ju bon, nañu bàyyi ay woy di fecc. Ni ñu desee suñu kër yi, nañu fexe ba suñu njaboot des suñu kër yi ak suñu soxna bu corona bi jàllee. Waane ni ñuy raxasoo nii pour virus bi bañ ñoo laal, bu corona bi jeexee nañu def istighfar bu bëree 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 bëri, astaghfirullah, nañu ko def lu bari. Parce que yonent Yàlla Nuh alayhi salaatu wasalaam, ngànnaay boobu wala boog eau de javel boobu ak saabu boobu moom la joxoon nitam. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Su ngeen defee loolu, yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwal wa banin. Kon bu corona bi jàllee, nañu delloo suñu bopp Yàlla, boole Yàlla ci suñu dundinu réew, ñu boole ci Yàlla, bañ a ber Yàlla. Ndax ñu xam ne ñu bañ ak ñu nangu, borom bee ñu moom. Te bisa ngi ñëw, Yàlla firndeel loolu par la force, dañuy naan boromam moom na ko. Mosoo leen dégg loolu? Dafa dee. Est-ce que sa borom moomoon na la balaa ngay dee? Wala jébbal nañu ko boroomam? Jébbal nañu ko boroomam, baat bu doy waar. Jébbal nañu ko boroomam. Est-ce que jébbaloon nga ci Yàlla? Est-ce que jébbaloon nga sa bopp Yàlla?
Kon feebar bi su jeexee, dañoo war a jébbalu ci Yàlla. Ñu xam ne la maljaa wala manja min Allahi illa ilayhi. Wax ju am solo. Rëcc mënul am lu dul dem xaritoog Yàlla rek. Maanaam ki nga xam ne mënoo ko tee, mënoo ko raw, foo jaar mu téye la, te boo wuuteeg moom mu duma la, yow doo jéem a xaritoog moom. Kooko Yàlla. Amul lu mën a tee Yàlla, amul ku mën a raw Yàlla. Kon fa firru ila Allah, inni lakum minhu nadir. Mbokk yi, nañ daw dem ci moom. Jot na de, wala weesu na? Wallahi weesu na. Xool leen corona bi ak li ñu koy soow yépp, est-ce que tax na ñu dellu ci Yàlla? Déedéet. Réew mi dellooguñ ci Yàlla de. Télévision yi, seetlu leen télévision yi, xool leen ko. Ña fay def ay émission, col yu bon la ñuy sol ba léegi, am déet? Waaye wax naa ko démb ci xutba bi, weeru koor bi ba mu jeex, jamono ji ñu dog, nga xam ne jamono jooju jamono nangub ñaan la, ay théâtre la ñuy génnee, am déet? Xam nga ndax seetlu ngeen loolu? Seen télévision yépp Sénégal théâtre, yépp théâtre. Est-ce que ñoom mënuñu woon génnee benn ñaan, ñu ne Sénégalais yi, ñaan bii de la yonent Yàlla Muhammad wax ne lu mel nii su amee nañ ko ñaan? Te ñu bindoon ko foofu en français, ñu bind ko ci arabe di ko wax, comme ni ñuy génne image nit ki di raxas loxoom, génne image muy takk masque. Lu tax mënuñu génne image su sunna, image su alquran, image su ñaanu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Nañu génne benn oustaz, Oustaz Alioune Sall wala keneen, nañu ci télévision bi, ñu enregistré benn film, benn vidéo, teg ko ci seen yépp. Waxtu ndogu su jotee, oustaz bi naan nit ñi wax leen, Sénégalais yépp wax leen: allahumma inni a'udhu bika min al barasi wal junun wal juzam wa min sayyil asqam. Loolu bu ñu ko defoon, mbokk yi, balaa weeru koor wi di jeex, defe naa ne minimum 10 millions sénégalais doon nañu mokkal ñaan boobu. Te wallaay bu ñu ko mokkaloon, ñu ñaan ko rek, borom bi mën na fi jëlee mbas mi. Waaye déedéet, ña nga ca caaxaan ya, musiciens yi ña nga seen kër yi di tëgg ay soirée foofu, di ko yónnee ci télé bi. Maanaam moo lañ doon def ca mbedd ma benn la, parce que musique ci jëmmi boppam moo araam. Yow ñu toll ci problème, ñu war a jéggalu Yàlla, nga ñuy dolli bàkkaar. Kon li may gis mooy ne tuub bi dafa des. Faw mbokk yi ñu gën a tuub, faw ñu gën a tuub, te ñu yëg ne tuub boobu moo ñu fi bàyyi. Gis nga, bu ñu tuubul, yonente bi salaa sallam la ko Yàlla waxoon, ñaar ñoo fi garanti sa xeet pour ma bañ a andi mbugal bu leen di jeexal. Mooy soo nekkee seen biir ngay dund. Yonent Yàlla Muhammad dem na. Mu ne beneen sens bi mooy bu fekkee am na ñu des ci xeet bi ñuy jéggalu Yàlla. Maanaam ñi def istigfaar ñoo fi bàyyi àdduna. Kon nañu bokk ci ñooñu, nañu jéggalu Yàlla lu bari. Yonent bi salaa sallam nee na tuub leen dellu ci Yàlla, ndax man chaque jour danaa jéggalu Yàlla lu ëpp 70 yoon. Loolu lu muy tekki mooy lan? Yonent Yàlla Muhammad amul bàkkaar, waaye buy jéggalu Yàlla 70 yoon mooy ne yow mu sàggan bii, yow Oustaz Souleymane Pouy, nga xam ne da ngaa bari bàkkaar, del jéggalu lu bari. Kon ñoo ngi jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, ñoo ngi tàllal sunu loxo di naan: ya rabbi, zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Allahumma ya rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna waghfir lana warhamna. اللهم ربنا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين يا حي يا قيوم. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم سلمنا، اللهم سلمنا وسلم أهلنا، اللهم سلم أولادنا، اللهم سلم بناتنا، اللهم نجنا، اللهم ونجهم، اللهم سلمنا وسلمهم من جميع الآفات. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، ولا تكن علينا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم. نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصل اللهم وسلم وزد وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.